Ndeye Demé, est-ce que njiitu réew mi wéetul ci xeex bi?
Waaw, mën nañ ko wax ah, parce que boo gisee président de la République, instant bi mooy teg, mooy coordonné, daanaka lépp moo koy defal boppam. Te en plus ñu ngi wax manque de coordination bi dafa feeñ, dafa flagrant, surtout bi ñu demee ci Tabaski bi nga xamante ne ni le ministre de la Santé moo jug waxal boppam ni bu sañoon Sénégalais nañ toog. Loolu ñu nemmeeku ab manque de coordination boo xamante ne ni dafa am ci nguur gi. Président Macky Sall, wax nga ko, dafa wéet ci xeex bi parce que lépp mënu ko def, amul premier ministre. Am na loo xamante ni tey jii bu fekkente ni ministère de l'Intérieur ak ministère de la Santé dañu war a liggéey, ñoom ñoo war a liggéey, premier ministre ñëw coordonné ko, gisuñu loolu. Alors tey maintenant nañu xool ba xam bu fekkente ni fii ak mbas mi di jeex, bu fekkente ne ni remaniement am na, man jort naa ni président Macky Sall war na delloo soit poste premier ministre, parce que tey am na liggéey yu bëri boo xamante ni moom kasi kasi xajul si boppam.
Ñu woyal xibaar yi ba léegi, wax nag ci affectation magistrat Ngor Diop. Mbir mi nag dafa ñëw yokk ci xar mi karaw ci bu ñu xamee ne secteur de la justice am nag jafe-jafe. UMS di kuréel boobee ëmb magistrat, ñoom fas yéene nañu yóbbu mbir mi ca Cour suprême ngir ñu dàq dogal bi ni mel. Loolee lépp itam, laaj bi samp mooy ba xam du gën a kon andik jafe-jafe ci boobu leeg secteur. Fatmata Diop.
Injustice ci biir justice lañ nemmeeku tey jii, magistrat yi victime ci seeni biir liggéey. Bu ñu xoolee magistrat Ngor Diop bi ñu affecté bu yàggul dara, ñenn ci ay naataango woom jàpp nañ ne victime la ci bile affectation, ndax dara warulu ko lu dul rek mandat de dépôt bi mu defoon benn dignitaire religieux. Tey jii nag Union des magistrats nakarlu nañu jaarale mbir yi, surtout nag ci wàllu consultation à domicile yi nga xamante ne jur na coow loolu ci biir magistrature bi, ndax lu am la ci biir article 6 bu loi numéro 2017 bi ñu légaliser ko nag ci 2016, mu jox pouvoir njiitu réew mi nekk it président bu Conseil supérieur de la magistrature mën a amal ab consultation à domicile sans mu convoquer conseil bile. Gis nañ ne nag jamono jooju recours abusif la ñu nemmeeku woon ci wàllu consultation à domicile yi, ba moo waraloon 2017 juge Ibrahima Hamidou Dème daal di tekki ndombal tànkam ngir naqarlu lu nu mel. La ñenn ci magistrat yi jàpp ne day nësaxal indépendance justice bile. Tey ji UMS ne dinañ wut ay avocat ngir ñu yóbbu mbir mi ca Cour suprême ngir rek ñu daal di neenal décret bi ñu jàpp ne dafa illégal.
Fatmata Diop, ci jamono joojee sax 2 weer a ngi nii ñoom waa SYTJUST di amal seeni ay grève. Loolee nag am nag jeexital ci askan wi bëgg këyit ci tribunal. Ay daanaka lu métti la ñuy dund ngir am ay këyit ak yi ni mel. Loolee itam ñun sunu ndaw xëy na seeti leen foofee ca tribunal, xool ana yan jafe-jafe la ñu ne. Sadio Abibakar la ñu fa yoon.
Dafa ñëwoon déposer ay papiers ngir am certificat de nationalité, waaye bii étudiant soo moyul dina raté concours am bi.
Ñu ngi dem di dikk, di dem di dikk vraiment. Te le pire dans tout ça mooy li ñu koy doyee, délai baa ngi dem. Dama ciblé woon deux, trois à quatre concours yi nga xamante ne bëggoon naa ko def, mais malheureusement mënoo ko def sans certificat de nationalité.
Naam sax teg nañu agent pénitentiaire ca place greffier yi, waaye nag loolu teewul mbir maa ngay gën a jafe ci nit ñi déposer dossier ba léegi.
Gis naa ne actuellement nii état bi déposé nañ fi ñaari ay agents yu ñu récupéré ci police bi pour ñu remplacer leen. Loolu c'est une bonne action quoi, baax na quoi, mais ba léegi dafa tardé. Waaw, parce que man ñëw naa fi après Tabaski bi, on m'a dit que sama dossier disponible na, mais ba léegi saa yi ma ñëwee, ki ma war a jox dossier pour signer du fi nekk.
Nguur gi nag moo war a jël ay matukaayam.
On le demande juste à ce que ñu pragmatique, ñu catégorique, ñu technique, ñu systématique ci seen façon de travailler.
Lu ëpp 2 weer syndicat des travailleurs de la justice ñi ngi woyal seeni grève bi, te loolee ña ca nar a loru bokk nañ ci étudiants yi nga xamante ni bëgg nañoo def concours ba ñu déposé ngir wut liggéey.
Grève bi nag, Sadio Abibaka, mi ngi gën di gudd. Loolee sax moo sabab njiitalug Forum Justiciable di Babacar Ba bëgg ñu daal di samp ab commission ngir saytu bu baax a baax ci yan anam la ñu signé yooyu lekk décret. Moom ci boppam mi ngi sàkku ci SYTJUST ak njiitu réew mi ñu daal di xoolaat seenu taxawaay ngir régler jafe-jafe bi, ndax itam gis nañu ne Sénégalais ñu ngi ci am ak ay jafe-jafe. Babacar Ba, président Forum Justiciable, ñu teewlu kook Ndeye Khady Diouf.
Pratiquement dara doxatul ci justice bi, mënatuñu am casier judiciaire, mënatoo am benn acte boo demee tribunal. Et puis mu nekk loo xam ni metti na trop ci askan bi, rawatina nag les justiciables. Teg benn commission boo xam ni dinañ mën a xool point yi nga xam ne d'accorduñ ci contrat boo mënti jël ak texte boo mënti jël. Parfois dañuy am ay avenant, ñu discuter ci, xool point yi nga xam ne c'est source de litige, ñoom ñu mën ci toog, mën ci déggoo, mën ci discuter waat. Parce que ci état bu dee dafa jàpp que ni bu publier décret yi mën na gën a rendre la justice chère, mën ci discuter waat. Loolu bu ñu ko defee, je pense que ni dina am solution boo xam ne dina nekk njëriñu askan bi yëpp.
Hadj Mansour, secteur de la justice bi mi ngi wéy di lompañ.
Faw mu am problème parce que bu ci magistrat yi mu ñëw mujj jël seen wàll, donte woon ni cas bu grave la ci ku ñu àtte ba noppi ak xëy na fu mu féeti ci mel ni ci biir société bi, xëy na dafa am ñu ëpp doole ñi ci des. Certes xëy na ngëneel mënut a ñàkk, mais itam bu taxee ñu woyefal taxawaayu ñi nga xam ñoo ŋànk yoon ci réew mi, day mujj dangereux. Beneen bi itam mën nañu jàpp ni mën nañ koo xaar bu ñu seetee ni ñu seetaanee greffier yi ak problème yi Sénégalais yi di jànkuwanteel. Ñu am accord yi ñu signé woon ci atum 2018 ba léegi ministre bi def ak ñoom nii, finalement jéemu ñu indi solution lu dul di former ñeneen ñoo xam ne loolu du seen métier, leneen la ñu jàng. Day wane ni nguur gi day def lu ko neex. Lu ko neex, kii lii la jàng ngay defanteeg moom, wax respecté woo ko, dem bay indi leen. Donc mënees naa séentu mu gën a metti ci côté magistrat yi parce que nii donc moo koy wane. Bi ci des mooy ñaata ci ay loi la ñu fiy jàllale yu gën a yu ëpp doole sax yooyu ci wàllu constitution bi, ay élection nangam valable lu valableul. Tey ñu ngi def ay ballon de sonde, Macky Sall mun na am troisième mandat, bu njëkk ba bokku ci woon, 7 at ñu ni bokku ci ab mandat. Yooyu yëpp yoon moo koy définir ëllëg. Bu ñu demee ba ñu lawal yenn yi wala ñu éliminer yenn yi, parce que day wane toujours ni suñu yoonu réew mi li ñuy wax gardien de la constitution ki nekk ci kaw xëy na moo koy contrôler ni mu ko neex et dafay xañ justice indépendance bi mu war a am.
Ndeye Demet, ndax ñu ngi xalaat bu baax a baax justiciable yi, maanaam ñiy bëgg këyit ca tribunal te mënuñu ko am?
Waaw, war nañ leen xalaat, te su boobaa nag dañuy interpeller bu baax a baax les grévistes, parce que tamit di grève ba pare 2 weer ba pare di laaj sa salaire, loolu it jar na samp ak laaj. Parce que comme ni nga ko waxee rek, instant bi Mohamed, nit ñi sonn nañ, mais tey xeex bi dafa yàgg métti te amul kuy àtte. Te tey ji ki war a àtte mooy le président de la République, parce que tey jii ni man yàgg naa samp laaj boobu ni Malick Sall xanaa am fit ak am doole rek weesuwul ngay jàmmaarloog ay liggéeykat yoo xamante ni nii li ñuy laaj seen àq ak seen yelleef la, te président Macky Sall moo leen signal ay décret. Donc soit li fi mën a nekk mooy président signé na décret yoo xamante ne nii dem nañ ba ci biir gis ni loolu mënul nekk, c'est pas réalisable, peut-être xëy na ñuy jouer les prolongations. Loolu yëpp ay laaj yu samp la, mais tey comme ni nga ko laajee, askan wi sonn nañ, nañu xool nu ñuy doxalee ngir génn situation bi. Soit ñu xool li mën a nekk ñu def ko, ñoom ñu dellu seen bërëbu liggéeykaay. Su ko defee askan wi tamit ñoom li ñu soxla mu jëm ci wàllu casier judiciaire yi. Bu ñu fàtte aussi am na ay délibération yu bëri yoo xamante ne tey ji ñi nekk ci kaso ñu ngi koy xaar. Ci wàllu koom gi tamit, chambre de commerce ak entreprise, société yu ci bëri ni tey ji dafa taggatémbe, ndax ku ne xam na ne justice bu grévé, secteur yu bëri day am problème.
Birame Touré, yan yoon lañ war a mën a jaar nag ngir xeex bi dakk?
Xam nga, il faut que nit ñi préciser ni la grève ñaxtu, c'est un droit reconnu par l'Organisation internationale du travail. Dafa am charte yoo fi jaaree, waaye bu doon at lañu grève tamit, OIT reconnaître na ko ci syndicat des travailleurs de la justice. Mais tey problème bi gën a am mooy le ministre Malick Sall a ouvert deux fronts, ñaari xeex lay xeex. SYTJUST ñoo ci nekkoon boobu ba tey, mais bu ñu demee ba magistrat yi ñoom seen bopp tamit dugg ci beneen guerre boo xamee ni tamit mu ngi jëm ci kenn si ñoom, moom ñu mooy avocat nekk ci milieu de la justice. Les travailleurs de la justice, magistrats yi ñoom ñëpp, li ñu mës a revendiquer mooy nañu am kenn ci ñoom ku ñu dénk chancellerie bi, maanaam mu nekk ministre de la justice. Bu ñu demee nag ba ministre boobu xam seeni jafe-jafe, ndax bi mu njëkkee ñëw ñu fal ko en tant que ministre de la justice, lu mu njëkk wax mooy ni fii sama kër la, xam naa donc lu fi baax ak lu fi bon, kon mën nañu ko defar. Waaye apparemment ci diggante bi li ñu waxoon ak li ñu ci doon xaar yëpp am na différence.
Ñu woyal xibaar yi nag, wax ci ginnaaw ba mu mujj mu génnee adressé à la nation ay kàddoom, moom njiitu réew mi, président de la République, dafa waxoon ne ci benn fan ci weeru septembre lu jëm ci wàllu enseignement supérieur bi dina dooraat, université gi ne mel dina ubbi. Waaye nag SAES moom dafa xala tiit lool sax ci ubbite googe, ndax gis nañu ne amul benn mesure d'accompagnement. Loolee la ñu bëgg ñu daal di koy càmbaraat ba saytu ko, xool itam ana yan yoon la ñu war a mën a jaar ngir loolee mën na ne. Professeur Malick Fall, Mamadou Fofana seqal waxtaan.
Kuréel gu lëkkale jàngalekat yu nekk nag ci daara bu kaw bi neen ñoom amul dara tey ji ni lu ñu mën a wax na ne tey xel dal na ci li nga xam ne mooy ubbite waat université yi. Bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne mooy njiital SAES, tey ji ni amul dara lu leen firndeel ne lubbite l'école bi daal lépp dina mën a jaar yoon. La nga xam te ni moo leen gën a jaaxal nag tey ji ni moo di ne ba fu mu nekk nii nag du benn waxtaan boo xam te ni jiit yi amal nañ ko jëm ci li ni mel, wala boog ñoom ci seen bopp de ba fu mu nekk nii amul benn convocation.
Boo xam te ni jot nañ ko ngir li ni mel. Bu loolu weesoo, kuréel gi jàngalekat yi nag ne ñoom bind nañ seeni njiit ngir daal ñu daal di profité ci les vacances ngir daal di waxtaane nag lépp li nga xam te ni moo jëm ci njàng mu kaw mi. Waaye ba léegi nii nag du benn tontu ba bàyyeekoo nag ci seen kilifa. Njiital SAES ci noonee di naqarlu lu ni mel, moo gis ne seeni njiit yi daal dañoo ñàkk gis-gis ci contexte gi nga xam te ni ci nañ ko gën a soxlaa. Ci noonee ñuy xam le ne daal ne ñi ngi toog ubbi seeni gët nag di xool, te lépp la nga xam te ni dina soqeekoo ci loolee daal, ñoom dinañ ci jël seeni responsabilité.
ARTP nag ak Orange, jafe-jafe bi ma ngay woy ba léegi. Laaj bi samp nag mooy ndax ARTP yorul ay.